Ñëpp dañ ne woon mënu ko, ndaxte dafa calme trop te dafa wute trop ak Steve Jobs. Te pourtant Tim Cook toj na Apple. Naka la def? Toogal ma expliquer la ko. Let's go. Yo yo yo, gars yi, vous avez compris. Tey ki ñu waxtaanee moom mooy Tim Cook, directeur général bu Apple. Moom moo remplacé ki nga xamante ne moom mooy Steve Jobs. Naka la Tim Cook def gannaaw bu mu remplacé Steve Jobs te ñëpp dañ ne woon mënu ko? Naka la def ba gérer entreprise bi ci at yooyu yëpp ba yóbbu ko au sommet? Lan mooy secret? Tey loolu la ñu gis. Let's go. Li ñu njëkk a commencé moom mooy ndono bi nga xamante ne moom la Steve Jobs bàyyil ki nga xamante ne moom mooy Tim Cook gannaaw ba mu génnee àdduna, ak ndono boobu nan la ko Tim Cook yore. Loolu la ñu ñëw gis léegi. Let's go. Balaa dara, ñu rappeler contexte historique bi. Ñu ngi ci atum 1997. Apple mu ngi ci ay problème yu doy waar. Steve Jobs dàq nañ ko poste bi mu nekkoon président wu Apple depuis 1985. Entre temps, kooku di Steve Jobs créé na entreprise am boobu ñuy wax Next. 90 jours rek moo des ci liquidité, maanaam moom la entreprise bi di Apple am ci xaalis. Lu ko mooy entreprise bi dafay daanu. Ci le conseil d'administration wu Apple réuniro, décidé woowaat ki nga xamante ne moom mooy Steve Jobs, muy remplacer ki ñuy wax John Sculley gannaaw bañ ko dàqee woon. Te John Sculley ci boppam moom moo remplacé woon Steve Jobs. Steve Jobs nag, ba mu ñëwee, dafa jël ay décision yu doy waar. Dàq na 3000 employés, teg ci supprimer 70% wu ligne de produit bi nga xamante ne moom la Apple amoon. Kooku di Steve Jobs, bu mu ñëwee, dafa teel a identifier problème bi nga xamante ne moom la Apple amoon ci jamono jooju, maanaam il fallait que mu remettre de l'ordre ci direction des opérations wu Apple, wala boog li ñuy woowee la chaîne de production et d'approvisionnement wu entreprise bi. Te kenn rek moo mënoon doxal mission boobu, te kooku du kenn ku dul Tim Cook. Kan mooy Tim Cook? Timothy Donald Cook, ñu di koy wax Tim Cook, mu ngi juddu le 1er novembre 1960 à Mobile, foofu ca Alabama ci États-Unis. Tim Cook benn ingénieur la boo xamante ne mu ngi commencé carrière am ci entreprise boobu ñuy wax IBM, maanaam IBM. Foofu nag def na fa 12 at. Bu mu jógee IBM, mu dem entreprise boobu ñuy wax Compaq. Foofu nag def na fa 6 weer. Ci gannaaw ci loolu nag ci la rejoindre Apple en 1998, wante mu ngi jël direction officielle entreprise bi en 2011 bi Steve Jobs génnee àdduna. Wante balaa boobu nekk na plusieurs fois interim CEO, maanaam nekk na président intérimaire bi, ndaxte Steve Jobs yaramam neexul woon. Moom di Tim Cook nag, bi mu ñëwee Apple, jamono jooju entreprise bi dafa doon waaj a daanu. Ci la ko Steve Jobs woo benn jour, ñu def réunion. Bu ñu toogee waxtaan, ci la ko Steve Jobs convaincre pour mu ñëw Apple pour nekk le chef des opérations. Kooku di Tim Cook, bu mu ñëwee woon Apple, lan moo doon mission wam? Mission wam nekkul woon leneen lu dul remettre de l'ordre dans le système de production, maanaam système bi nga xamante ne moom mooy produire produit yi nga xamante ne moom la Apple di jaay, ak système de livraison bi, maanaam bu ñu defaree produit ba pare, bu ñu koy livrer clients yi, ak li nga xamante ne moom mooy le système de vente, maanaam njaay mi. Te loolu nag, kooku di Tim Cook daf ko réussir ci entreprise yi mu jaar yépp. Justement, en parlant d'entreprise, puisque xam ngeen ne que man entrepreneur la, te boobu ba léegi maa ngi leen di defal ay vidéo sur l'entrepreneuriat, toogal ma présenté la sama ñaari entreprise yi. Bu njëkk bi mu ngi tudd Seen House. Du ñàkk yàgg nga ko gis ci réseaux sociaux yi. Muy benn entreprise boo xamante ne dafa spécialisé dans la vente de produits d'entretien, de nettoyage et de cosmétiques, mais aussi am na ay services yu mel ni distribution pour les entreprises et les professionnels. Am na aussi benn service de nettoyage, am na aussi service de courtage immobilier ak service de courtage en assurance, maanaam boo bëggee assurer sa oto wala assurer sa moto, boo ñëwee ci Seen House ñu defal la ko à distance te jarul ngay déplacé wu. Seen House nag existe na depuis plus de 10 ans, maanaam ëpp na 10 at ba entreprise bi juddoo ak léegi. Suñu boutique mu ngi nekk à Ouakam, en face de la Sénélec. Am nañ aussi site internet boo xamante ne moom mooy www.senhousesn.com. Mën nga fa commander sa ay produits yëpp, ñu livrer la ko. Sama beneen entreprise bi mu lay ñëw présenté mu ngi tudd Pixel Agence. Mu nekk nag benn agence de marketing digital pour les entreprises ak pour les particuliers yi nga xamante ne dañu soxla une présence digitale, maanaam dañuy soxla ñu leen di gis ci internet bi, wala ñi nga xamante ne ay influenceurs lañ, wala ay sportifs, wala ay personnages publics, dañu soxla influence sur les réseaux. Boo ñëwee ci Pixel Agence, ñu defaral la loolu ñuy wax le personal branding, wala à travers loolu ñuy wax le marketing d'influence. Pixel Agence nag dafay offrir ay services yu mel ni community managing, maanaam mën nañ la gérer sa ay page ci réseaux sociaux yi, muy Facebook, muy Instagram, muy page réseaux sociaux yëpp, TikTok ak yëpp. Mën nañ la defal aussi création de contenu, image ak vidéo. Mën nañ la defaral ay création de logo. Mën nañ la defaral sa site internet. Mën nañ la defaral tamit loolu ñuy wax social ads, maanaam publicité sur les réseaux sociaux, lu mel ni ay Google Ads wala Facebook Ads. Mën nañ la defal tamit loolu ñuy wax SEO, maanaam référencement digital. Ku la soxla gis ci internet bi rek, bu la seetee daf lay gaaw a gis. Alors c'était l'instant pub. Ñu delluwaat ci vidéo bi. Let's Léegi nag dañuy gëstu lan moo wutale kooku di woon Steve Jobs, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak ki nga xamante ne moom mooy Tim Cook. Steve Jobs nag dafa nekkoon ku charismatique, maanaam Yàlla da ko mayoon charisme, maanaam ku ko gis rek da nga koy bëgg. Vrai artiste la woon, visionnaire la woon, maanaam ku amoon gis-gis la, wante tamit ku excentrique la woon, maanaam ku doyoon waar la. Am na sax ñu ne woon c'est un tyran, maanaam dafa sonaloon loolu ay employé am ba ñu bëri dañ ko ragaloon. Waaye nag si gannaaw loolu yëpp, lu ñu mënti wax, Steve Jobs moo doon incarné Apple, moom moo doon ruuxu entreprise bi. Tim Cook nag moom dafa nekk nit koo xam ne dafa effacé wu, nit ku discret la, nit koo xamante ne nag dafa efficace, méthodique si li muy liggéeyee, accessible, maanaam employé doonoon nañ ko ñeme di wax ak moom et tout. Nekk na tamit un très bon chef d'entreprise bu am vision bu leer. Kooku di Tim Cook nag mësul jéem a nekk clone ki nga xamante ne moom mooy Steve Jobs. Moom dafa ñëw indi style boppam. Léegi nag ñu ñëw waxtaan si gannaaw ba ñu falee ki nga xamante ne moom mooy Tim Cook si boppu Apple, nan la ko nit ñi doon xaaree, nan la ko investisseurs yi gisee woon. Let's go. Gannaaw nag ba ñu falee kooku nga xam ne moom mooy Tim Cook si boppu Apple, am na nag njaxare gu bëri bu si toppoon, ndaxte dañu seetlu woon ne entreprise de tech yi en général, seen fondateurs yi bu ñu demee dañuy am problème. Mën naa la limal entreprise bu mel ni Microsoft wala Dell wala sax Apple si boppam, ndaxte ñoom bu ñu daxee Steve Jobs en 1985, ki nga xamante ne mooy John Sculley remplacé ko, dañu amoon ay problème yu mag. Loolu nag moom moo taxoon ñu woowaat ko en 1998. Waaye nag lu wutale Apple ak yeneen entreprise yi mooy ñoom dañoo amoon chance, transition bi ça s'est fait en douceur, ndaxte Tim Cook jamono bu ñu koy nommé président wu Apple, moom fekk na sax boobu moom moo doon diriger entreprise bi ba noppi. Léegi nag dañuy waxtaanee li nga xamante ne moom mooy transition bi, naka la demee, maanaam bi Steve Jobs génnee àdduna, kii di Tim Cook ñëw remplacer ko, mbir yi naka la demee. Let's go. Kooku di Tim Cook nag, bu mu ñëwee changé wul direction wu entreprise bi, dafa consolider li fa Steve Jobs bàyyi woon yépp. Maanaam bu mu ñëwee dafa fexe ba àggali projet Steve Jobs yépp, te yamul si loolu sax, dafa gën a naatal entreprise bi. Moom bu mu ñëwee, lu mu njëkk a def moom mooy dafa tëj usine Apple yi nekkoon États-Unis yépp, mu defaraat toute une chaîne de production foofu ca Asie. Lu si ëpp nag ñu ngi gis usines yooyu Chine, ndaxte foofu noonu main d'œuvre bi moo gën a moins cher. Gannaaw bi Tim Cook defee loolu, am na ay résultats yu baax. Résultats yooyu lan la? Bu njëkk bi moom mooy dafa wàññi coût de production yi bu baax a baax a baax, te entreprise noonu lañ koy gérer. Il faut réduire lépp lu entreprise bi di dépenser, da nga koy wàññi, mais il faut maximiser les gains. Entreprise bi lépp lu muy am ci koom-koom da nga koy yokk. Gannaaw nag ba Tim Cook wàññee coût de production yi, dafay yokk bu baax a baax a baax li nga xamante ne moom la entreprise bi doon am. Ci la dëkk defaraat chaîne de distribution yi, mu indi innovation bu doy waar, moom ngay gis ci boutique Apple yooyu ñuy wax Apple Store. Ba 2015 nag, kooku di Tim Cook bu mu ñëwee dafa yeggali projet yi nga xamante ne moom la fa Steve Jobs bàyyi woon yëpp, yu demee ni que iPhone wala iPad yi. Produit boobu nag ñuy wax Apple Watch, mooy montre boobu nga xam ne moom la Apple defar, moom moo nekk premier produit bi nga xamante ne Tim Cook lancé na ko en tant que président. Bi mu ko lancé nag, dafa nekk benn succès bu doy waar, ndaxte tey jii nii ci àdduna bi Apple nekk na le premier constructeur de montre toute marque confondue. Maanaam soo jëlee entreprise yi di defar montre ci àdduna bi yëpp, ñoom ñëpp Apple raw na leen, te ba muy soog a door loolu sax du woon secteur am. Tim Cook moom dafa comprendre woon ne Apple mënatul woon yam rek ci jaay ay téléphone, ndaxte entre temps am na fabricant de téléphone yu bëri yu ñëw doon ko concurrencer. Entreprise noonu la, da ngay am vision. Soo gisee ne que secteur bi nga nekk nii am na ñu bëri ñu lay ko, te àdduna bi day avancer, da ngay xool yan projet à côté nga mën a def yoo xamante ne mën nga si sukkandiku. Gannaaw loolu nag, kooku di Tim Cook dafa lancé ay gamme de service Apple yu bëri, mu defar benn écosystème boo xamante ne day nekk ay produits ak ay services yoo xamante ne ku si nekk da ngay soxla sa morom. Maanaam boo jëndee tey iPhone, amaana di nga soxla AirPod, amaana tamit di nga soxla Apple Watch, et cetera, et cetera. Léegi nag ñu waxtaan si style de leadership bu ki nga xamante ne moom mooy Tim Cook. Maanaam Tim Cook moom en tant que président, en tant que dirigeant, en tant que manager, ban style la doon doxalee? Let's go. Tim Cook nag dañoo ràññee woon ne moom style de management par efficacité bu doy waar la yoroon. Buñ ko comparé ak ki nga xamante ne moom mooy Steve Jobs, il avait plus une vision créative, maanaam moom artiste la woon. Mais kooku di Cook nag moom li ko doon obsédé moom mooy loolu ñuy wax la logistique ak les marges. Fépp fu entreprise bi doon defar ay produits di ko jaay, dafay xool naka la mën a defee pour optimiser ko, pour entreprise bi gën ci gis boppam. Style boobu mu yor nag moom moo tax tey ba Apple réussir réussir bu doy waar. Maanaam loolu indil na ko koom-koom bu doy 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 waar. Suñu xoolee produit yi nga xamante ne moom la Tim Cook lancé yëpp, yëpp ay succès la, lu mel ni Apple Watch wala AirPods yi wala Apple Pencil, genre stylo électronique boobu nga xamante ne Apple lancé na ko. Kaay ma jox la ay misaal yu leer pour firndeel lu ni mel. Soo étudier Apple ci jamonoy Steve Jobs en 2011, Apple mu ngi amoon 60 000 employés ak chiffre d'affaires de 108,25 milliards de dollars ak benn capitalisation boursière de 345 milliards de dollars. Waaye bu ñu xoolee ci atum 2024, Tim Cook moom dafa yóbbu chiffre yi fu sore sore sori. Maanaam suñu xoolee Apple en 2024 am na 124 000 employés, chiffre d'affaires bi toll na ci 365 milliards de dollars ak benn capitalisation boursière de 3600 milliards de dollars. Gannaaw nag ci bi nga xamante ne njaayum iPhone yi dafa wàññeeku bu baax, Tim Cook nag ci la investir xaalis bu bëri Si li nga xamante ne moom mooy les services. Loolu nag tax na ba Apple am na lu toll si 750 milliards de dollars yoo xamante ne gagné na ko si xaalis, rien que si département service yi nga xamante ne Apple lancé na ko. Service yooyu mën naa la limal iCloud, App Store, Apple Music, Apple Arcade wala Apple TV Plus. Si at yi weesu nag, Apple nekk na entreprise bi ëpp koom-koom si àdduna bi yépp. Soo xoolee entreprise yi si àdduna bi yépp, Apple moo si ëpp koom-koom. Léegi nag ñu étudier yan produit la Tim Cook lancé bañ ko falee mu nekk président wu Apple. Let's go. Gannaaw nag li nga xamante ne moom mooy iPhone yi ak Apple Watch yi, succès bi nga xamante ne moo gën a mag si nguuru Tim Cook moom mooy bu mu lancé loolu ñuy wax les AirPods. AirPods sax dafa dem ba léegi nekk na un phénomène de société et de mode. En 2021, soo xoolee AirPods yi ñu jaay si àdduna bi yépp toll na si 121 millions d'unités. Loolu boo ko nattee si xaalis dafay nekk 23 milliards de dollars. Beneen nag si réussite yi nga xamante ne Tim Cook am na ko moom mooy lu ñu woowee Apple Silicon. Ay processeur la yoo xamante ne ay Apple moo ko defar. Mën naa la limal processeur boobu ñuy wax M1, M2, M3, M4, te ñu ngi waajal génnal M5. Processeur yooyu nag moom dafay utiliser architecture boobu ñuy wax ARM. Si nguuru Tim Cook tamit la ñu seetlu ne Apple dafa investir bu baax si marché service yi. Mën naa la limal iCloud, Apple Music, Apple TV Plus. Soo xoolee tamit si wàllum finance, Apple dafa investir si ay services yu mel ni Apple Pay ak Apple Card, genre carte bancaire boo xamante ne Apple moom moo ko lancé. Te ñaari produits yu ma la wax nii dafa nekk ay produits yoo xam ne dafay dox bu baax a baax a baax. Loolu lépp nag tax na mu diversifier activité entreprise yi, teg si tamit indil ko koom-koom bu doy waar. Gannaaw service yooyu ma la wax nag, Apple mu ngi doon liggéey si ay projet yu futuriste, maanaam projet yoo xamante ne dañ koy séntu si avenir bi, maanaam lu demee ni ay loolu ñuy wax les lunettes de réalité augmentée, wala projet boobu nga xamante ne moom la ñuy wax Apple Car. Maanaam Apple projet boobu moo amoon pour génnee benn oto boo xamante ne dafay nekk voiture électrique comme ay Tesla wala oto yu ni mel. Ñu xool tamit beneen touche boo xamante ne Tim Cook indi na ko si Apple si wàllum internationalisation, maanaam ubbeeku si àdduna bi entreprise bi, ak si wàllum loolu ñuy woowee éthique. Let's oh. Si wàllum ubbeeku nag, Tim Cook moom dafa ubbi entreprise bi si àdduna bi yépp. Mën naa la limal dëkk bu mel ni Chine, Inde, continent bu mel ni Afrique. Mu nekk ay marché yu bees yoo xamante ne Apple daf ko attaqué. Lu demee ni que nag si wàllum engagement yi, mën naa la limal ay engagement écologique ak sociaux. Kooku di Tim Cook moom dafa engagé wu si wàllu environnement bi, fexe ba Apple nekk lu ñuy wax entreprise écolo responsable. Apple tamit dafa investir si wàllum santé xaalis bu bëri, investir tamit si les questions sociales. Soo fàttalikoo jamonoy Black Lives Matter, Apple fasoon na si bu baax a baax. Léegi nag ñu étudier kooku di Tim Cook moom en tant que leader, en tant que dirigeant, ban impact la amoon si àdduna bi. Let's go. Si atum 2019 boobu, boo fàttalikoo, ñu ngi nekk en pleine guerre commerciale entre États-Unis ak Chine, ñuy guerre si wàllu commerce, guerre bu métti. Donald Trump nag, bu mu ñëwee si premier mandat moom dafa mere woon Chinois yi, mu ne waa Apple nañu indiwaat seen usine yi nekkoon Chine yëpp, nañ ko indiwaat États-Unis. Boo fàttalikoo, si la jëlee ndogalu tere marque chinoise boobu ñuy wax Huawei, mu tere ko si territoire américain bi. Waaye malgré loolu lépp, Tim Cook moom fexe na ba négocier ba garder marché chinois bi. Si la nag négocier ak parti communiste bi nga xamante ne moom mooy diriger Chine, mu fexe ba déggoo ak ñoom. Mu fexe tamit ba jël tëj benn usine boo xam ne daf ko rapatrier États-Unis pour rek lu neex Donald Trump. Te lu gën a yéeme si mbir bi moom mooy part de marché yi nga xamante ne Huawei daf ko bàyyi woon yépp, moom mii nga xamante ne moom mooy Tim Cook dafa fexe ba Apple récupérer part de marché yooyu. Tim Cook daal mooy jàmbaar. Bu Steve Jobs doon dund ak caractère bi ñu ko xamee woon, yaakaaruma woon ne mën na réussir loolu. Daf lay won talent bi nga xamante ne moom la Tim Cook am si wàllu négociation ak si wàllu diplomatie. Léegi nag, gannaaw bu mu la waxee loolu lépp si Tim Cook, dañuy def benn synthèse, maanaam benn conclusion. Let's go. Steve Jobs ak Tim Cook dañuy am ñaari personnalité yu wute loolu. Suñu jëlee kooku di Steve Jobs, moom c'était un visionnaire, un excentrique, un rêveur. Moom nag, lu ko waaye mënti waxal, ba muy créer Apple daf ko jëlee ci zéro, fexe ba yóbbu ko ci sommet yi gën a kawe. Waaye kooku di Tim Cook nag, moom ñu ngi ko ràññee ci discrétion. Fa nekk koo xam ne dafa discret, efficace, ku pointu, wante ku diplomate, ku mën a négocier. Moom nag, bu mu ñëwee, fexe na ba ndono bi nga xamante ne moo tegu woon ci ndoddam, maanaam ndonowu Steve Jobs, kenn yaakaarul woon ne loolu dina ko réussir. Bu mu ñëwee dafa réussir loolu, teg ci yóbbu entreprise bi ci wàllum koom-koom foo xamante ne sax weesu woon na njortu ñëpp. Fi mu ko yóbbu sax, Steve Jobs yeggu fa woon. Loolu nag lan moo ko may? Mooy dafa fexe ba optimiser li ñu woowee la chaîne de production. Kooku di Tim Cook dafa jox àdduna bi yëpp une leçon de management. Waxuma la àdduna bi rek, waaye monde de l'entrepreneuriat daf ñu jox benn leçon de management bu mag a mag a mag. Dëgg la, Tim Cook, il nous a pas fait rêver comme Steve Jobs, waaye moom dafa comprendre woon ne entreprise bu mag bu mel ni Apple, pour mu survivre ci futur bi ak évolution yi, il fallait que mu innover, diversifier, investir lu bëri ci ay services. Su ko deful woon, amaana Apple tey jii ni daanu na wala yeneen entreprise yëpp raw nañ ko. Dans le monde de la tech, lépp dafa gaaw, progrès yi dafa gaaw, ça va à 2000 à l'heure. Donc soo mënul adapté wu, mën a innover rek, sa entreprise boo moytuwul mu naax saay. Lu la si waay mënti wax, Steve Jobs, il a fait du Steve Jobs. Tim Cook, il a fait du Tim Cook. Steve Jobs, artiste bu mag bi.
Tim Cook, businessman bu mag bi. Alors gars yi, àgg nañ ci cappaandaw vidéo bi. Mu nekkoon benn analyse comparative entre Steve Jobs ak kii nga xamante ne moo ko wuutu ci boppu Apple, ñu koy woowee Tim Cook. Alors bu fekkee ne format bi neex na la, maa ngi lay ñaan nga abonné, nga commenté, nga like, nga partagé, ndaxte YouTube su ma duggee ci samay analytics daf may wax toujours que ne ñu bëri dañuy seetaan sama ay vidéo waaye duñu abonné. Gars yi, da ngeen di jàpp ci combat bi, ngeen di abonné, ngeen di like, ngeen di partagé, ñëpp mën ci jot. Cela ne vous coûte absolument rien. Your boy the digital Socrates, et yow am out.